Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi, ci waxtaan wu am solo wi. Sëriñ Fàllu, am na solo lool, jariñu nañ ci loolu itam. Jox nga yitte lool gëstu bi, liñ ci indi itam doy na sëkk, donte tënk nga tënk ba sonn nag ngir waxtu yi, waaye li nga indi itam doy na sëkk. Jërëjëf sëñ Basiiru, ñaari sëñ Abo Bachir, ñaari anam yi mu indi, anam gi nga xam ne day lu tollook jamono, nga indi ci lu am solo itam, loo xam ne ay jàngal yoo xam ne def naa ñi fi nekk dañu am lu ñu jàngal, lu ñu mën a jariñoo, ak nag li nga njàmbaas nag ci waxtaan wi, muy anam gu am solo, muy tànn wet gi ngeen mën a jariñoo, mën koo roy ci diggante ñaar borom Saam ak Sayxul Xadiim. Sëñ Saam itam ci liggéey bi rafet na lool, macha Allah. Sëñ Omar Kan balay sa xasida yi du sunuy xasida, maanaam du xasida yu ma way, waaye dañu tàmbale woon ay at ci gannaaw, at mu jot ñu tànn genn xasida ci maraas yi mag ñi defal borom Saam, firi ko ci wolof, def ko ay way. Way wi it duma ca ñambaas, maanaam du ma commentaire, mooy damay jël mag ma la mu way rek, ma indee ko nam ko waxe, duma ca ñambaas, duma ca commentaire, damay firi rek. Ma ne baytu mu def arab daal, ma def ko baytu wolof rek. Noonu laa ci def. Defoon naa ko ci Cheikh Amadou Moustapha, defoon naa ko gu Cheikh Amadou Fadel, gu sëñ Cheikh Coro, gu sëñ Mor Roqay Bousso. Ren nañu indi ñaar yoo xam ne genn gi sëñ Bassirou ju ñu ne ko léegi, muy xasida sëñ Baara. Bu ci nekkit ka ko way, damay jeex baxru ba mu ko wayee ca laa koy way ci wolof. Xaafiya bi it moom lay jël, donte nag maskay xaafiya bi mën naa wote, ndax wolof ak arab dañoo bokkut. Bu dee laam yi damay def laam yi, waaye maskay mën naa wote. Mu tax raa yi ma def raa yi, waaye maskay mën naa wote. Waaye léeg-léeg it ñu bokk maskay yi nag. Ma tànn kon ñaar yëpp baxru tawil la, gu sëñ Baara ak nag goo xam ne sëñ Mor Ahmadu Soxna Mbàkke moo ko taalif, gu ci ne gu gàtt la. Sëñ Baara daa waxoon ne: faqadnaahu maaman jaamian lil fadaili, taqiyan naqiyan taarikan lir razaili, Muhammad Jaara cheyqi man lam yajid lahu shabihan yudaahi fi nada kullu saaili, fa xalbi lam yafrax la amriya ba'dahu, kadalika kaana alxalbu fi min kulli aqili, tajarrada li taati fi dahri kullihi, ala llahi ma in aaqahu min shawaghili, yabitu yusalli thumma yusbihu saiman, wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili, yulaasima awraadan wa ilman wa xikmatan, wa ya'muru bil ma'rufi fi kulli naazili, falaw xaabidul arwaaxi xad xabila alfida, fadaahu lwara turran bi kulli al afaadili, fa askanahu rrahmaanu jannati adnihi, taduru alayhi alxuuru bayna al awaili, bi jaahi nabiyil Mustafa wa sihaabihi nujuumu diyaajil xurri ahlal afaadili. Xasida mu nekk xasida gu fees gu am solo. Mu koy firi, dama wax ne awaay ñàkk nañ mbër, mbër ma ngooroon lu di ngëneel, ragal Yàlla set bàyyit lu ñuy wax ne taaruwul. Muhammadu Jaaraay sëñ bu ñàkkoon ko mel ni moom, amul ndend ci tab, gaaya daay ñëw di wut si njël. Sama xol bégul tey jii, te giñ naa ko bi mu demee, te képp ko am xel ab xolam njàqare ci ful. Te diirub jamonoom topp Yàlla di lam saxoo, te soxlaam mësul dox diggam ak Yàlla yaa fusul. Fanaane taxaw ci julli, xëy wóori bëccëgam, tabam ka meloon niw waame mbaa mel ni dex gu wal. Saxoo wird boole xam-xam ak xikma yam jagoo, di digle lu baax mboolem ña fay ñëw di leen duyal.
Bu doon kiy jëli roo nangu nag jot nu jot ko kon ci mbooleemi ruux yi gaa yi gën cër bu tuutiwul. Na Yàlla dëggal, na Yàlla dëkkal ruuxam nga aljanna jëm dalee dëkkal kooki xóoral ayni ñu wër ko te koy bégal ci barka Nabil Mustafa moo ki àndandoom di biddi yadaa dàquk lëndëm sang yi ñu gënal. Bu dee ci des xasi soxna sëñ Ahmadu Soxna Mbàkke la, xasida gàtt la moom it ci baxru tawil. Dafa waxoon ne: li yabki li diinillaahi man kaana bakiya faqad hadda minhu ruknu min kulli janibi fa shaykhun nasina kulla mawtin li mawtihi saqiyun naqiyul lawni jammul manaqibi huwa sayyidul mashhuru fi nnaasi dikruhu kama xaasa indallahi azkal mawaahibi wasaada jamiana bi xilmin muawwadi wa itaami miskinin wa irshaadi taalibi saqallaahu xabran dammahu wabla rahmatin min arrawxi wa rayxaani ala sahaibi. Mu ko firi dama wax ne ku diine di tax ngay jooy, ku diine di tax muy jooy, na dëgg mu ta dal di jooy, nde ponkam bu rëy ma mbabb jam-jam ci pàddu bi. Sëriñ bopp demam gi fàtteloo nanu gépp dem de ab tab bu set yit wicc rëy lay manaqi bi di sang bu siiwit aw turam daj na gépp wet te noonu la làqe ngën ji may feefa bàjjo bi. Danoo sang ñun ñéppit ca baaxoo ji koy lewet saxoo dimbalay way ñàkk kay gindi taalibe. Ayaa rabbi dottil waa mi yërmande rawdatoom ci ruux ak ci rayxaan bu seyut mukk nuy dabe. Yàlla suñu boobu wal dimbale ngeen ko teewoon na ngeen déwén, suñu borom defal tawféex ak mucc barke Seex Xaadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.